Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu nekk muy weeru màggal. Ñuy dëgmal màggalu Tuuba 18 safar 1436, war a dëppoog le 11 décembre 2014. Ñu am mbégte di leen dalal fii ci kër Maam Jaara, muy bërëb bi nga xam ne ni kuréel gi ñuy wax Alxidma moo ko taxawal fii ci Touba ngir taxawu jirim yi ak baayo yi, te mooy liir yi nga xam ne dañoo judd rek seen yaay génn àdduna, ñu tumuraanke, amuñ kenn ku leen yor, wala ñi nga xam ne sax seen yaay dafa am jafe-jafe wàllu xel ba mënta yor xale bi. Ñooñu lañ taxawal kër gi ngir fa seen fee saytu, di leen taxaw ba keroog ñuy mën a demal seen bopp, delluwaat seen biir bokk. Loolu nag ñu ngi ko taxawal fii ci Touba ginnaaw bi ñu jotee ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar hafisahullah wa raa, Yàlla ko Yàlla suñu borom yàggal te wéral ko. Ndigal lu ñu joxoon ci la 23 mars 2012 ca Ndindi Bugul. Bañ fa jógee nag ci la 5 juillet 2012 ci lañ ubbi kër gi. Ñu ngi ko ubbi nag ca Bassirou Si Mourtala fii ci Daaru Xudoos. Ginnaaw ba fa jógee ñëwaat fii ci wetu kër Sëriñ Daaru Asan Njaay. Fii ñu wax ak yéen nag mi ngi nekk ci Touba Ndaamaatu, ci corniche Sëriñ Modou Bousso Dieng. Bërëb bi ñu nekk tamit Sëriñ Jili moom Sëriñ Saliou moo ñu ko abal, ñu nekk fi yor fi xale yi. Kon bu ñu jotee ndigal ci sëñ bi ci lañ ubbi bërëb bi. Yàlla dogal tamit xale ba fi njëkk ñëw bàyyi ko Daaru Salaam tudd Muhammad, xale ba ca topp ko tamit tudd Maam Aw bàyyi ko Daaru Muxti. Loolu nag ñu koy rafet dalam xel ci ni liggéeyu sëñ Touba bu njëkkati fii ci Touba duppee ko Maam Jaara, ka fa njëkk a ñëw tudd Muhammad bàyyi ko Daaru Salaam, ka ci topp tudd Maam Awa bàyyi ko Daaru Muxti. Loolu lu daal xel la. Ñu muy liggéey boo xam tamit biñ ci jógee jotee ndigalu sëñ bi, jot nañ mboolem kilifa ci dëkk bi wax leen ko. Ci biir loolu sax ci lañu genn kilifa te mooy maam suñu maam Sëñ Fallu ni ka liggéey bi am na ko sëñ Tuubaa bindoon, te mooy fi ñu wax naan wala tubashir bil yataama jamian ansihim bi abaahum kulla xiini. Mooy mu ñaan Yàlla suñu borom ni ko nag ma def may mbégum jirim yëpp, jirim bu dox bu dugg sama keppaar na fàtte tiisu ñàkk waajur. Kon muy taxaw jirim nekk lu am solo loo xam ne lislaam daf ci soññe. Alquran wax na ci, yonent sallam wax na ci hadis bu siiw, te foofu muy wax naan ana wa kaafil yatiimi ka haatayni fil janna, maa képp kuy taxaw jirim ëllëg ñooy bokk ab jataay ci àjjana. Loolu yi nag di ab soññee boo xam ne képp kuy ab jullit, rawat na nga bokk ci njabootu Seexul Xadim, war ngaa jóg ci taxaw ñooñu. Te bu ñu nemmi ko nag, li tax ñu gën koo taxal mooy gis ni bërëb bi mel noonu dafa tumurànke ci gox bi nekk. Lu mel nii su ma saan am xale yi tumurànke day judd, am ñoo seen mbokk dañu jéem a yor, duñu mën a yor ndax jafe-jafe yor ga ak diisaayu paj ma wala dundal ba, ba tax xale yi dañuy daal delluwaat ci seen waajur. Dafay faral di wax naan miin nañ lool xale bi ñu naan dafa topp waajuram, ma neen topp waajuram topp suñu borom andi ko fi, waaye dañu ko nattoon ñun ñu fi di seet ngir ñu war leen a taxaw. Am ci ñoo xam ne dañaa tumurànke di leen génn dëkk bi, di leen yóbbu ci yeneen loxo yoo xam ne ni mën naa am lu ñu bokk ñoom pas-pas ñu fay màgge te yooyu tamit lépp loo xam ne taxawaay bu rafet la. Loolu moo tax ñu ne ko daal nañ jéem a fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci waar woowu. Bañ ko dooree nag, wax dëgg Yàlla ànd nañ ko mbokk jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ndax la ñu waxoon mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, njaboot Sëriñ Tuubaa. Bañ ko dooree ba fi mu ne nii ñoom lañ ko ànd ak ñoom, ñu wut ay liggéeykat yoo xam ne ñoo fi nekk di mbooloo, di ay soxna yoo xam ne fii la ñuy fanaan di fi yendu, di am nañu organisé seen biir. Ñoom ñooy jox xale yi ñu lekk, ñooy jox ñu naan, ñoo leen sang. Naka noonu tamit am nañ ay soxna yoo xam ne tudde ay ndeyi jirim, te mooy mbooloo mi xam ne ay soxna dañoo takku taxaw, ñi ngi ci biir dëkk, ñi ngi ci biir dëkk bi. Ñoom seen liggéey mooy tasaare liggéey bi ci gox yi, fenn fu nekk ñoo xam ne liggéey bi am na. Ñaara ba tamit lépp luy ndimbal buñ ko dajalee mën ko indi fa kër gi ñu yor, ndax kër gi tamit mën nañu si yan bi diis na, ndax xale seen dund mooy meew mi ñu naan, loolu jafe-jafe la ndax yombul, te ñaara baat liñ ciy jariñoo dafay bari. Naka noonu soxna yooyu ñu wax sànq ñoo féete ci biir kër gi di leen taxaw, ñu dem weer dee am na fu ñu war a féete ak seen dépasse ak yu bari yoo xam ne laaj na ab taxawaay bu rëy. Loolu moo tax ñoom soxna yooyu di ci yëngutu, ñu am ay carte barke la jox ñu koy wecc ko di ko tasaare, lañ ci am di ko indi fii. Naka noonu tamit am na ñeneen ñoo xam ne mooy tudd ay bàyyi jirim, ñooñu am na ci biir dëkk bi, am na ci biir réew mi, am na sax ba ci bitim réew, ci Amérique ak Italie ak Espagne ak ba ci Allemagne, fenn fu nekk ña nga fa. Ñoom seen liggéey mooy fas yéene tasaare liggéey bi bal jàppale gi leen war a jàppale bërëb bi mën a dox, ndax xam nañ ni saytu xale yooyu yombut, seen charge bi diis na. Fii mën nañu weeru njëkk li fi ñàkk day ëpp mel jege million baa mu ëpp ko, te yaakaaruñu ko fenn nag fu may ginnaaw baax Sëriñ Tuubaa, ndimbal suñu borom bi mooy mu jaar li mu jaarale ci loxoy mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Fi ñuy wax ak yéen nag, kër gi 21 liir ñi ngi fi, 21 yoo xam ne ñi jamono yi wax ak yéen ñi ngi ci kër gi di fi yeewoo. Bañ ko dooree ba fi mu ne nag mën na 50 xale jaar nañ fi.
Maanaam bu ñu boole ñu fi nekk ak ñu jot di génn, 50 xale lañ toll ñoo xam ne ni bi ñu dugg fii ay liir lañ, mais bi ñu génn ñoo jàpp seen loxo ànd ñoom ñu delluwaat ci seen i bokk. Loolu ndax ñu ngi ciy lancé appel di woo mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe, rawatina fu waay nekk loo ci mën nga jàppante, xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa boo xam ne ni ñu ngi ci jot na ci ndigalu Cheikh Sidi Makhtar, ànd ko tamit ak mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp. Kon fu waay nekk rek te bëgg a jokkoo ak ñun, numéro yi mi ngi noonu di jàll ngeen di gis ginnaaw 77 662 73 07, wala nga woote ci numéro Tigo bi 76 133 88 75, wala sax nga jokkoo suñ ndey jirim yi ci gox yi, wala lu mel ni bàyyi jirim yi ko ci jokkal incha Allah te bëgg a agsi ñun dañ la mën a yaatal ba nga agsi. Ci tënk lii mooy kër Maam Jaara gi, lii moo ko tax a jóg. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ñu màggalu jàmm, ñëw ci jàmm, ci dellu ci jàmm, ci day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.